Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.
Ñu ngi nuyu ñëpp. Kàddu yi sant rek la. Ni ko sëñ bi yónnee Abdou Lahad Ka mi mu ñëw fekk ma fi, ma war ko jottali. Loolu nag digganteem ak Cheikh Mouhamadou Bachir mii la, ci nu mu ko jàppee ak nu mu ko téyee. Lii sëñ si di def nag, feeñal digganteem ak moom la ci jublu ak jàppam. Jàpp gi defe na àdduna sépp xam nañ ko, ndax umpul kenn, ndax wér na ñëpp ni at mu jot dana ko woo ci këram defal ko ngan, ndax diggante suñu ñaari waajur yu tedd yi, li xewoon seen diggante loolu rek a fi nekk ci seen diggante. Jàppe na ko nawle, jàppe ko taalibe, jàppe ko xarit, jàppe ko mbokk, jàppe ko lépp. Moom mii nag da koo jëf ci digganteem ak moom, jëf ju mat sëkk joo xam ne ñëpp teg nañ ci bët, ndax nit mënut a weesu teg la foo xam ne bu fi waajuram nekkoon mënu koo weesoo ak moom. Teg na ko fu kawee kawe goo xam tam da caa boole nag am cofeel ci moom ak yéene joo xam ne ñun ñii tey dara lu nu ci ump nekku ci. Moom nag day faral di wax ni moom sëriñ bi jëf du ànd ak wax, ndax lii ñuy wax sax du ko gënal, ndax bindoowul noonu. Moom jëf la gën a fonk ci wax. Waaye nag cant tam mëneesu ko ñàkk a seede ci Cheikh Mouhamadou Bachir mi, ci ni mu ko téye ak ni muy doxale seen diggante ci lépp leer Abdou Lahad mi, leer ma man mi, ak it di ko santaat it ci Abdou Lahad mii nga xam ne ñoo bokk liggéey bi. Ndax Yàlla dafa def biñ ko fi tegee, sëñ Sidi woo ko boole leen ñoom ñaar, boole koo xam ne ba mu leen boolee ba na gën a si jamonoy sëñ Sidi Maxtaar ba léegi lu ne jaar na fi, xëy na am na yeneen yu fi jaar, waaye lu mu ca mën a doon rek Cheikh Bachir jàppale na ko ba mu jéggi loola ba àgg ba dara yàquwut. Te lu mu ci def nag kër Cheikh Abdou Lahad la ko defal ak sëñ Sidi mi nga xam ne moom lañ ko dénk. Ñu wëlbatikuwaat it di sant sëñ Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni moo ko joxoñ tañ xam leen ci diggante bi. Kon sëñ Bass daal li ñu koy ñaanal fan wu gudd, waaye cantuk sëñ Sidi ci moom ak xolam ci moom ak jàppam ci moom am na tàmbali waaye amutub yomukaay. Abdou Lahad a ngi nii nag moo ko boole yow, xamal ko ni ko lépp lu la Cheikh Bass wax def ko nam la ko wax. Bisimilah mu bokk.
Sëriñ bi mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Mahmoudan kat di suñu kilifa.
Mu ne sëriñ Mahmoudan da ngay kilifaam.
Waaye daanaka say wax mën naa yóbbaale samay wax.
Waaye daanaka nag say wax mën naa yóbbaale ay waxam.
Ndax man mën ngaa wax tontu sa bopp.
Ne ndax wax jëf ji kat mën ngaa wax ba noppi tontu sa bopp.
Ndax lépp day ci sa kanam.
Ndax lépp day ci sa kanam.
Lépp di ci sa yéene.
Lépp it sa yéene na ci.
Ak sa xol.
Ak sa xol.
Kon nag.
Kon nag.
Sëñ Abdou Lahad.
Cheikh Abdou Lahad Ka.
Ñu ngi lay yóbbantewaat nuyoo.
Ñu ngi lay yóbbantewaat am nuyoo.
Ak ci ak cant ak ci sëriñ bi.
Ak cant bu jëm ci sëriñ bi.
Li ma la wax léegi ci biir ak sëñ Mahmoudan rek.
Nee na lim la waxaloon boppam ci biir yaag sëñ Mahmoudan.
Mooy lii waru sëñ bi ci ñun.
Mooy lii warul sëñ bi ci moom.
Xam na ne yéeneem rek lay waree ci ñun.
Xam na ne rek yéeneem lay wane ci moom.
Muy loo xam ne adduna sépp xam nañ ko.
Muy loo xam ne nag adduna bépp xam nañ ko.
Ndax fi ni ma jàppee.
Ndax ni mu ko jàppee.
Ak ni ma def dara mënu caa dolli ko.
Ak ni mu ko def dara mënu cee dolli.
Da ngay dem ba am ci kersa sax.
Da ngay dem sax ba mujj am ci kersa.
Ndax dëgg la, mag la ci ñun.
Nee na dëgg la, sëriñ Sidi mag la ci moom.
Waaye atte waajur la ci ñun.
Waaye nag atte waajur la ci moom it.
Kon nag bu ñu jàppee nii.
Kon bu ko jàppee nii.
Day loo xam ne ak baaxam moo toll foofu rek.
Day loo xam ne rek baaxu sëñ Sidi moo toll foofu.
Kon ñu ngi koy santal ñu ko bu baax.
Kon nee na mi ngi sàkku nga santal ko ko bu baax.
Te gërëmal ko ko.
Te gërëmal ko ko.
Nee ko daal suñ lii jëf ji rëyaat na ci ñun lool.
Nee na daal jëf ji rëyaat na ci moom.
Ndax moom waxtu wu ne.
Ndax moom waxtu wu ne.
Li sëñ Mahmoudan wax rek.
Li sëñ Mahmoudan wax.
Lu mu jàpp ci nit.
Lu mu jàpp ci nit.
Du ca boole wax.
Du ca boole ay wax.
Waaye da koy jëf.
Waaye da koy jëf.
Ba àdduna sépp xam ko.
Ba àdduna bépp xam ne jëf na ko.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax.
Kon nag ñoo ngi koy ñaanal bu baax.
Ndax xam nañ Pastef mi Sëriñ Tuubaa.
Ndax xam nañ Pastefam ci sëñ Tuubaa.
Loolu du kiimaan sax ci doomu Sëriñ Abdou Lahad.
Loolu nag du kiimaan ci doomi sëñ Abdou Lahad.
Waaye xam nañ fa waajuram wa nekkoon rek fa la nekk.
Waaye xam nañ ne daal fa Cheikh Abdou Lahad waajuram wa newoon.
Te ku xam biiram it xam ne foofu rek la nekk.
Te ko xam biir sëñ Sidi it da nga xam ne fa la nekk.
Kon nag ñu ngi sant bu baax.
Kon ñu ngi sant bu baax.
Sëñ Mahmoud yow itam ñu ngi lay sant bu baax.
Sëriñ Mahmoudan yow it ñu ngi lay sant.
Ndax daanaka waruma laa sant sax.
Ndax moom daanaka waru laa sant.
Ndax sant la mooy sant sama bopp.
Ndax sant la mooy sant boppam.
Ndax fii ku fi ñëw.
Ndax fii ku fi ñëw.
Waxtu wu ne da nga fi xëy si.
Waxtu wu ne dana la fi fekk nga xëy si.
Tey jii yaa ma fi jëkk.
Tey jii yaa ko fi jëkk.
Xool si kër gi.
Xoolal sa kër gi.
Door a ñibbi.
Door a ñibbi si waat.
Kon loolu.
Kon loolu.
Bu doon sa kër bopp sax mën nga caa bañ a àgg.
Bu doon sa kër biir bopp it mën nga faa bañ a àgg.
Tey jii am na ñu fi indi teraanga yu bari.
Tey jii am na teraanga yu bari yoo fi andi.
Ñu fi indi.
Yun fi andi.
Yoo xam ne ñooñu yaa leen fi yebal.
Ñoo xam ne yaa leen fi yebal ñu ñëw.
Miinuma leen sax.
Nee na.
Miinuma leen.
Miinu leen sax.
Waaye yaa leen xiirtal ci man.
Waaye yaa leen xiirtal ci moom.
Jëfloo leen ci màggal gi.
Jëfloo leen ci màggal gi.
Sëñ Abdou Lahad mi itam.
Sëñ Abdou Lahad Ka mii nag.
Yàlla def na yàgg yàgg na ci jamono Sëñ Saaliw.
Yàlla def na sama diggante moom yàgg na ci jamonoy Sëñ Saaliw.
Yaa ma njëkk a woo.
Yaa ko njëkk a woo.
Woo ko.
Woo ko.
Boole ma ak moom.
Boole koog moom.
Boobu ba nëgëni nag.
Booba ba nëgëni nag.
Ànd bi rafet lool.
Ànd bi rafet lool.
Bi Yàlla defee itam.
Bi Yàlla defee itam.
Liggéey bi nekk ci sama loxo.
Liggéey bi nekk ci loxoom.
Sëñ Sidi tegaat liggéey dëkk bi ci loxoom.
Sëriñ Sidi tegaat liggéeyu dëkk bi ci loxoom.
Ci jamonoy Sëñ Sidi Muxtaar.
Ci jamonoy Sëñ Sidi Muxtaar.
Damaa woo ko ci kër Sëñ Abdou Lahad.
Da ko woo sëñ Abdou Lahad ci biir kër sëñ Abdou Lahad.
Jël sama loxo, jël loxoom.
Jël loxoom Abdou Lahad Ka, jël loxol Cheikh Mamadou Bassir.
Boole ñu.
Boole leen.
Nee man kat sama mbir day leer nañ.
Ne ko man nag samay mbir day leer nañ.
Daanaka boole naa la ak Bachirou mi.
Daal di ko ne boole naa la ak Bachirou mii.
Lépp lu mu la wax rek.
Lépp lu mu la wax rek.
Jëru ngay ñëwaat ci man.
Jërut ngay ñëwaat ci man.
Lu mu la wax rek na nga ko def.
Lu mu la wax rek na nga ko def.
Kon nag loolu moom ndigal la ci am.
Kon loolu moom ndigal la ci sëñ Abdou Lahad.
Te yaa ngi koy sàmm bu baax.
Te yaa ngi koy sàmm bu baax.
Ndax waxtu wala da nga naan mag boo nekkee ak moom.
Ndax waxtu wu ne da nga naan mag boo nekkee ak moom.
Lu ko ñor rek nga xam ko.
Lu ko ñor nga xam ko.
Waaw, kon ñu ngi sant bu baax a baax.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax.
Di ñaan Yàlla sàmm suñu diggante.
Di Yàlla ñaan Yàlla nag mu sàmmal ñu diggante bi.
Ba ëllëg.
Ba ëllëg.
Ci kanam Sëñ Tuubaa.
Ci kanam Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ bi ñaan.
Lépp rafet.
Tàllal leen. Amiin, amiin.
Amiin, amiin. Rafet na lool.
Bienvenue dans votre maison de production. GP, Gabon Production, Académie Médan TV, les meilleurs dans les besoins de la population sénégalaise.